Képp koo xam ne tey nitu Yàlla nga, ñaankatu Yàlla nga. Loolu dafa nekk maanaam si xalbu koo xam ne doomu sénégalais nga. Yaa ngi dégg? Gannaaw loolu nag, ñaan Yàlla dafa nekk loo xam ne tey maanaam tey Yàlla si boppam tey dafa bëgg benn doomu aadama toog nga am ay jafe-jafe, nga ñaan sa borom mu fajal la ko. Waaye de sànq damaa dégg tey sànq soxna si mu ne tey yow tey lépp loo xam ne mën ngaa dem sëriñ, mën nga kaa demal sa bopp. Yàlla dafa bind te yemale wut. Yaa ngi dégg? Ma jox la misaal tey lu tax ma wax la loolu. Parce que tey yow nit ki yéen yàpp ne maanaam sëriñ amut, toog nga sa xol bi lëndëm. Yaa ngi dégg? Ba loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko def. Nga gis benn père ma ngoore toog fële, nga gis ko maanaam mu sol yërëm bu rafet, toog si sajaaram tey maanaam di tudd Yàlla, lépp lum ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ko. Yaa ngi dégg? Parce que tey boo xoolee doomu aadama tey moo représenté Yàlla si kaw suuf. Tey doomu aadama tey boo xam ne tey jeex nga si sa borom, teg sa kurus, jaamu Yàlla, sellal, yaakaar na ne lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla war na la ko mën a defal bu dee dëggu na ci yow. Waaye tey jamono ji nag dañoo toll si zaman boo xam ne wàllu ñaan Yàlla tey boo doon xool ci Sénégal tey 75% yëpp kenn gëmatu ko, parce que tappale ak caaxaan yi moo bëri si biir réew mi. Loolu man dama koy dëggal.
Ak ñiy nax sénégalais yi.
Ak sëriñ yoo xamante ne tey maanaam tey dañuy ñëw rek toog def seen dara, lekk ganaar ba suur, naan aras lañuy fanaan, fekk ne maanaam aras fanaan ñu aras, ñu ngi seen kaw lal yi di nelaw. Gëmloo nag sénégalais yi ne tey maanaam tey boo ñëwee sa xaaju mën naa koo faj.
Waaw, mais yow est-ce que gëmloo sénégalais loo xam ne tamit mënul ne?
Man damaa gëmloo doomu aadama yi ne képp koo xamante ne tey jëflante naa ak yow, amul bind saafara, amul dara, 24 heures sur 24 ma faj sa xaaju si déggante téléphone.
Waaw, non, moom laa lay wax.
Man foofu laa toll.
Non, defal nànk, defal nànk. Yow li nga wax sëriñ yële dañuy toog defuñu ko. Yow est-ce que fi mu nekk defoo promotion pour nu mu gën a gaawee avant tam xarit nga am ay clients yu bari, après nag nga toog di leen xool?
Pourtant wax naa émission ma ne soxloo ma benn européen wala benn Sénégal pour jox ma dara, soxloo ma ko.
Non, waxuma européen, sénégalais lambda. Man waxuma européen, sénégalais yi nekk fii. Ñaata nit ñooy dégg ne Kounkandé nee na day xar géej gi, xaay ñu daw fa gaaw mu faj sañu aajo, fekk dara amu fa.
Benn bul yàq, bul yàq, bul yàq, bul yàq turu majesté.
Déggoo li ma la wax, dama la ne sama secrétaire yaa ngi yor sama téléphone, man du ma jël téléphone client.
Non, waxuma secrétaire, yow laay waxal. Non, waxuma, mais yaa ngi recevoir ay nit. Li ngay def nii yëpp, est-ce que du pour xëcc sénégalais yi?
Maa ngi recevoir ay doomu aadama, mais man dama laa bëgg ne xaaruma si benn doomu aadama mu jox ma alal man.
Non, am na ñu lay seet si, yaa ko wax da nga am ñu lay liggéeyal.
Benoît, këram teel a gën a fees ay nit.
Moom laa lay wax. Donc sénégalais yooyu dañu dégg ne kii dafa war a xar géej gi, xaar la ñu dawkat am yaakaar boo xam ne yow leer na la yaa ngi leen di nax.
Déedéet.
Ah si.
Ñoom dañoo xool xam ne Kounkandé mii am na may ak Yàlla.
Waaye non, attends, on a vu, non, attends, may Yàlla boo xam ne mënuñu ko xam ne non.
Mais Ndiaga, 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 sénégalais yi dañuy laaj lu tax nga taamu bisu tam xarit.
Waaw, loolu waxoon naa ko tey si benn télévision. Nee naa laan yoomul ashura mooy feetu jullit ñi. Bés la tam boo xam ne Yàlla si lay changé ay programme am.
Ñii dund ak ñii dee.
Ku war a am am, ku war a ñàkk-ñàkk, bés boobu la. Nekk la tam bés boo xam ne tey Yàlla si la goreel jullit ñi, moo tax ma tànn ko.
Ndax mës ngaa essayer géej gi?
Waaw, boo ñëwee géej gi xarul nag.
Mës ngaa essayer xar géej gi? Parce que xanaa bii du c'est la première fois.
Waaw, loolu dama ko tërbiya, maa ngi ko tërbiya maanaam sa bene.
Parce que loo jàng war nga koo tari. Ba essayer ko ba man ko.
Ma essayé taxaw si kaw ndox.
Ok.
Gannaaw bi ma essayé taxaw si kaw ndox nag, essayé naa maanaam diviser la mer, essayé naa ko.
Mais Ndiaga, bu géej gi xarul. Kounkandé.
Kon tey bu ma ñëwee tey biir Sénégal fii mu nekk réew moo xam ne du réewum caaxaan, dafa am ay borom xam-xam yu fi ne.
Waa léegi man jël naa responsabilité bu émission
Mais
Yaa ngi dégg?
bi jeexee.
Benoît,
Man maa jël responsabilité bu émission bi jeexee, ma dugal la sama oto, ñu taal ko, ñu dem Soumbédioune, nga dox si géej gi.
Benoît, ay Benoît, bésu tam xarit, Ndiaga,
Am
Ah déet,
Ndiaga,
xarit la waa ji
nee na essayé na beneen dox.
Yoomul asura,
Kounkandé,
Ah ah
man benn question rek laa dese ah.
Benoît,
ah
xam nga tey
Benoît, Benoît, Kounkandé,
Benn question rek laa dese waaw.
Benoît dina tax ma def ko yoomul arafa,
d'accord.
Après
Kounkandé, xaar, xaar bala ngaa ñëw ci Arafat.
Eh, amul Arafa, defal ñu ko tam xarit rek.
Kounkandé, Kounkandé, bu besu
déedéet, jege na tam xarit dafa sori.
parce que Benoît mi, Benoît foog ma wan ne ko Yàlla lu mu doon may téew ko, waaye
mais Kounkandé,
Ma ne
Yàlla téye na nubuwa, waaye lu mu doon may bale mu def
Kounkandé,
Léegi tux waa demal
d'accord,
Kounkandé, Kounkandé,
foog ma wan ko Benoît.
jeex na tàkk, ñu ngi xaar.
bisu tam xarit bu jotee, bisu tam xarit bu jotee te géej gi xarut, sénégalais yi lan ngay xaar ci ñoom?
Xam nga tey Kounkandé bu demee ba ne la tey maanaam bu ñu demoon tey ba ne dañuy tere ñun pour ñu dem def événement bi, danaa fay maanaam ay chaloupe pour ñu jàll Gorée ma xar géej. Kon xam nga ne Kounkandé am na yaqin ne bisu yoomul asura dana teppi ndox mi.
baatin gi ci yow.
Léegi bu xarul nag?
Moom kay nee na day
Géej gi ala kulli haalin danaa
Non, bu xarul moom.
Day xar.
ko xar.
Non, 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 bu xarul moom, bu xarul moom. Ah, suñu temps bi dinañ ko fay de.
Léegi nag ma jox la benn mission, même géej gi, même Sénégal sax bu ñu aayee xar géej gi sax danaa leen jàllale ñu jàll dem Mauritanie.
Lan xarul? Xar force force. Xar.
Mais comme baatin am na.
Danaa jàllale ñëpp Rosso. Géej gi moom foog ma xar ko.
Comme baatin am na.
Parce que damaa bëgg Benoît yi xam ne lu Yàlla doon maye ma ngi koy maye.
Am
waaw.
Loolu laa bëgg Benoît xam.
Amadou.
Waa léegi ko
Sofia, may ma tuuti rek.
Benoît danaa xar géej gi nag.
vas-y.
Amadou.
Non, yaa ngi nax sénégalais de.
Ñu may ñu toog di wax ak moom.
Amadou.
Dinaa ñëw ci yow, dañ lay jox.
D'accord nañu ah.
Kande.
Sa baatin bi ngay wax nii doonu lu xëy ñëw. Ban problème nga amee woon ba dugg prison?
Yàlla dimbali na ma tey musuma jël sama tànk teg ko biir prison. Te dans la leer a tey nag.
Ñëwal.
Xam nga tey am na ay kàccoor yoo xam ñi ngi oote naan am na benn émission bu amoon xaw ma xalaas.
Ah, gars yi waxuñu loolu.
Mu am
Pourtant waaw, waa régie.
Waaw, ñu ne def na fa 8 mois.
benn kàccoor bu jël téléphone am ñu fay ko mu oote mu ne waxal Kounkandé def na un an prison. Fan yii passé tam bi ma nekkee maanaam anglophone am na beneen kàccoor bu génnaat boo xam ne Barthélémy Dias la doon garde.
Kon loolu du dëgg.
Pourtant waa régie am na ñu leen woon ne leen Kounkandé bi mu nekkee biir prison da doon xool pexe bu mu rëcce, mu jur rëcc ba
8 mois.
Waaw, gis nga, xam nga yooyu yëpp ay sos la.
penam daf koo tëdd ba mu jeex.
Am na keneen musuma faa dugg, am na keneen tam ku doon sos ne 2 ans la fa def.
Kon mosoo dugg prison.
Koo xam ne barki Demoo Ndiaye la doon mu boo fii naan élément bip la, ñu jàppee ko usurpation de fonction, yóbbu ko kaso prison.
D'accord.
Yal na boobu.
Xam nga ñooñu man loolu man ñooñu dama leen tot, ñooñu ay gone lañu.
Mais Kounkandé, yaa ngi bàyyi xel bouteille bi balaa émission bi di jeex.
Maanaam tey xam nga Kounkandé moo xew, foog ñu jéem a saltel Kounkandé pour yàqal ko.
Aywa.
Yaa xew de moom.
Mosoo def prison.
Man musu parewuma sax pour teg fa suma tànk.
Yaa xew de.
Te duma fa mës a dugg fii ba pencëb Yàlla.
Léegi bouteille bi loo ci wax, Kounkandé?
Ci kattanu Yàlla. Te nag maa ngi ñaanal Yàlla ñi fa ne nag, ñi nga xam ne ñoo fa yéene woon ne fa nag, maa leen ñaanal Yàlla ñu génn nag.
D'accord.
Loolu baax. Sànq da ngaa wax benn waa ñu bàyyi noonu.
Sa micro.
Da ngaa wax ni dootoo ko defati tam xarit, mais Arafat nga koy def.
Dama ko noonu def yoomul at bu ma kiyee ma xàcc ko wàcc ko yoomu Arafa. Buñ ñëwee maanaam bés bi nga xam ne suba la tabaski.
Non, man kañ
Non, amuñu jot. Boobu amuñu jot.
Le 20
Boobu du ñu am temps.
Yóbbu ko tam xarit.
Xam nga
Le 20 dañuy
Amuñu jot.
jullit ñi dañuy oor.
Tam xarit, tam xarit.
Boobu amuñu jot. Boobu amuñu jot.
man dama soxla xaalis fu mu nekk nii.
Man na
Amuñu jot, dañuy ñibbi.
Man dama soxla xaalis
Dañoo dëkk Dakar.
Tam xarit.
dañuy dem suñu dëkk yi.
déglu leen ko, dama bëgg koppar.
Waaw, man dama soxla xaalis fu mu nekk nii. Maa mun génnee xaalis teg, nga génnee xaalis teg.
Waaw.
Bon waaw, bu ñu yàqal nag suba duñu am jot nag.
Ñu dem.
Tam xarit rek.
Tam xarit rek.
Dañuy julli ji.
Boobu amuñu jot.
Benoît danaa dox si ndox bi.
Ma ne kañ dem, man damay génnee xaalis teg, nga génnee xaalis teg.
Moom de tey la bëgg nga dox ci te
Danaa dox si ndox bi.
Tam xarit.
Parce que moom laay wax rek, fi mu nekk yaa ngi def promotion boo xam ne pour xëcc nit ñi la. Man loolu laa gëm.
Wallahi soxla ma nit ñi.
Non, ah, parce que dégg naa sa kër day fees.
Nit ñee ma soxla.
Sa kër day fees.
Mais soxla ma leen.
Ah non, parce que boo toogee fii Sénégal.
Oo ma kenn ne la ñëwal ma ñaanal la Yàlla, nit ñee ma soxla.
Non, pour xaalis bi la. Parce que boo toogee nga ne da ngay xar géej. Sénégalais yi nga xam ne peut-être melu ñu ne Benoît, melu ñu ne Père, melu du ñu xalaat. Dañuy ne ah xaaral kat ma dem seeti waa ji. Bari na fi. Gis nañ koo xam ne daan na ko fi def ne kaay ma seetal leen lii ak lii te fekk dara xamu ko. Dara. Donc yow xam nga ne sa digganteeg Yàlla munoo xar géej. Yow xam nga ko.
Dama la ne Benoît
Waaw,
Xam nga ko.
Kounkandé,
Xam nga ko.
père da nga maanu ci wax ji.
am na lenn loo xam ne tey
Père da nga maanu ci
daa maan moo tax
dama lay jox misaal,
wax ji.
ko ne mu noppi.
mais lan ma tuuti rek. Benoît am na benn waay fi newoon Kolda doon oote woon ne yonent la tabax Kaaba.
Waa baal, waa léegi papa baal ma. Waa baal
Yonent?
Am na ko fi newoon Sénégal
ma léegi waxal. Waa baal ma,
Waaw, nee na nga wax père, nee na
doon oote woon ne yonent la.
baal ma, waxal.
nga wax.
Yonent waaw.
May leen ñu tuuti mën a Benoît
Waa xaaral, mooy kiy woote woon Kolda ne yonent ba après ñu jàpp ko.
ne ab yonent la, Yàllaa ko yónni.
Waaw. Kana ko yónni?
Nee na Yàllaa ko yónni.
Waaw.
Sànq da nga wax benn wax, man ooteew ma ne man ab yonent laa.
Non, dama ne doo yonent.
Man du ma ab yonent.
Sénégalais kese nga.
Mais man nekk naa koo xam ne missionnaire ba képp ku fi oowee yonent ma rek sa ndig.
Non.
Pourtant gone googu ñëwoon fi Kolda doon ootee yonent, maa ko fi faxas, maa ko fi jëlee.
Kokal la?
Dootu leen déggati waxam fii ba pencab Yàlla.
Non, kook dañ ko arrêté, dañ ko jàpp.
Xay samay pouvoir laa yebal ñu di daaneel ko.
Bon waa père Kounkandé, xam nga Yàlla maye na, kenn du ko weddi. Am na ci damay joxe exemple Koromak Faye, invité nañ ko ci plateau fii Sen TV, invité ko ci beneen télé, mu def kiraama sénégalais gis. Mooy mu jël butéel kaasu verre yéey ko, wann ko, yàbbiwaat ko, ñëpp teg seen bët. Tey sànq lamp yi fay na, bala ngaa dem sénégalais yëpp, internautes yi, téléspectateurs yi bëgg nañu nga wan ñu benn kiraama tey ci grand plateau waajal tabaski.
Incha allah. Nga ne kan moo yey kaas nga ne?
Koromak Faye.
Korom ak Fay.
Waaw.
Waaw, pourtant loolu xam-xam la. Magie la. Dama koy dëggal man, xam-xam bu wér la. Waaye nag am na gone yi ko fiy def yoo xam ne mënuñ ko, dañuy monter ay kaas.
Léegi yow tey la tey loo ñuy wan yow? Tey yow lan nga ñuy wan sénégalais yëpp teg ci seen bët?
Magie du liggéey ko.
Pourtant gis naa la ci benn télé nga génne fa xaalis.
Njaga, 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 nañu wan dara sénégalais yi, internautes yi ak téléspectateurs, adduna bi yëpp a ngi lay seetaan ba bitim réew.
Demal, demal. Waaw.
Ñëpp a ngi lay seetaan. Balaa tam xarit jarul wàcce ba Arafat, mais balaa tam xarit nga defal ñu loo xamante ni sénégalais yi bu jour tam xarit dinañ ñëw Soumbédioune.
Boo naree jaaxle rek mbéjal kee.
Déet.
Kéemaan la.
Mu xam ne ay loxoy mbeñe waaye pas kiraama.
Man moom
Kéemaan la.
Yàlla moom daf may defal tawfeex taysiir, fépp fa ma dem danaa fa wane xar baax.
Ñëwal.
Te su ma defee xar baax bi doo gis benn sëriñ bu xëy suba dem def ko. Parce que damaa toog ci xam-xam.
Tey looy def?
Danaa woon sénégalais yi ne leen maanaam tey lu Yàlla doon maye ba léegi mu ngi koy maye. Danaa ko woon sénégalais yi.
Kañ nga koy wane?
Ñu ngi nii, ñun kay loolu la ñuy déglu.
Tey loo ñuy wan? Ñun ñëpp yow la ñuy déglu.
Ñàngoo rek loo fi mun génnee baax na.
Déedéet, bu la ay ñàngoor damaa ragal.
Karaama moom yaakaar naa ne moom.
Jinne.
Benn bàyyi ko.
Ay waay.
Waaye nag danaa def xar baax nag. Dañ maa tere woon xar baax waaye dinaa ko def.
Ñu xool waaw.
Géej gi bu la ko kenn tere.
Ban xar baax ngeen bëgg ñu defal leen?
Lu la neex rek.
Lu la neex rek kiraama bu boo ñu defal rek.
Lu la neex jox nañ la lu la neex. Bu la neexee Sofia Njool, lu la neex defal.
Boo ñu defal.
Jëloon naa fi benn leket bënn ko sotti ndox jàllut. Gaa yi defaguñ ko de.
Tey lan nga ñuy defal?
Loolu foo ko defee woon?
Maa ngi ko defee woon DTV.
Leket nga indi woon.
Ma bënn leket bi ñëpp ne bu ndox bi so bu ma sottee ndox bi dafay jàll.
Mais tey looy def tey tey?
Mais loolu seetaan naa ko, loolu yomb na.
Aliou.
Mën nga ko def.
Benoît, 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 bul yàq suñu kiraama bi.
Ba
Kounkandé, tey lan nga ñuy defal?
danaa def karama.
Plateau bi kay émission bi jeex na. Da ngay def kiraama bi ñu tàggoo ñibbi. Voilà. Suspense la.
Bàyyi leen tooñ.
Michel kaay.
Ñëwal kaay nii.
Dafa am koy woo. Ah Kounkandé.
Mais ma ñëw rek.
Leket gi ñëw na.
Michel, Michel kaay fii.
Michel, andi ko, andi ko.
Michel, dama bëgg Michel ñu def ko mu njool tuuti.
Yow ñuy ñaatu rek.
Jëlaaleel Michel waay, jëlaaleel Michel waay.
Ñi doon weddi Kounkandé, lii avant goût la laata bisu tam xarit.
Ba nga ne mën ngaa def karama.
Non, waxuma ay sotti ay ndox de. Pas sotti ay ndox. Seetaanoon naa ko ngay jël ndox bi di koy penché ak affaire yooyu, man waxuma yooyu.
Kiraama
Kiraama bu graaw boo waxuma bi nga defoon de, boobu ba jàll nañ.
lañu Kounkandé di wan tey.
Non, dama ne na yow mën nga koo def kañ la nga mën nga ko.
Non, boobu moom jàll na Kounkandé. Defal ñu boo xam ne man si laay génnee fii ne waaw Kounkandé ngoog. Boobu sénégalais yi miin nañ ko. Kounkandé. Sénégal fi mu ne xam nga ñaata fii la Sénégal yi ak àdduna fi yëpp a ngi seetaan.
Waaw, wàññi leen musique bi ñu déggante tuuti.
Kounkandé,
Kounkandé, kon Benoît nee na bëggul bu leget bi parce que gisoon na ko pare, répétition lay doon. Nee na nga génne beneen.
Dañ leen bàyyi ba yomul asura ma xar géej.
Eh déedéet, duñ
Déedéet.
Moo la gënal.
ko laal. Eh ñoo bañ.
Leget gi moom miin naa ko, mën naa ko sax.
Kounkandé, Kounkandé, Kounkandé,
Man sax mun naa ko.
Xam nga ne li nga reeree neex rek.
Leket bi gis naa ko, mun naa ko ci jour boobu.
Déedéet.
Wallahi li nga reeree moo neex rek.
Non, neexul.
Kounkandé, ñëpp a ngi xaar nga def kiraama.
Karama yomul asura rek.
Mais sa bant bi pour lan la?
Sànq fay nga làmp yi, d'accord nañu, mais benn lañ bu ñuy tàggatoo.
Bant bi mboolem karama booy xalaat mën naa ko si def.
Bant bi ah.
Jaan moom bu koy indi Safia dafa ragal jaan.
Fëggal ma ko fii lii wàcc.
Lan waay te ñu toog ci.
Lii wàcc. Fëggal ma bant bi rek nee nga loo ma xalaat man li ma bëgg laa bëgg.
Sophie dafa ragal jaan, bul indi jaan.
Fëgg ko ci plateau bi lii wàcc.
Benoît, suñu plateau bi bu ko wàccee.
Benn bul wàcce suñu plateau bi yow tam nag.
Ngir Yàlla comme que mun nga ko lépp ci bant.
Xam nga Benoît moom dafay ñaan loo xam ne maanaam ay xay la.
Ay yàq, ay yàq.
Ah non, da nga ne sa bant bi lépp mun na ko.
Xay. Xay la.
Ah
Maanaam su ma doonoon tey maanaam wadd nga wadd.
moo wax d'accord na man maa res ñi fi nekk ñëpp.
Benn ñun dañuy waddaale nag te bëgguma wadd.
Man ñi fi nekk ñëpp maa leen garanti xamoo ma nag fëggal.
Waaw, léegi bouteille baa ngi nii, xaral bouteille bi na xar bouteille bi mu yomb.
Déedéet déedéet man bant bi si la lépp nekk, fëgg ko ñun ñëpp ñu daanu.
Fal Njaga lañ jàll. Dañ bàyyi ba yomul asura ñu def karama bi.
Ah.
Du ma
D'accord, may naa la ko.
Lii ñaaw.
def xaraama.
D'accord.
May nañ la ko, may nañ la ko. Man daal confiance bi nga amee, parce que booba léegi gis naa ni yaa ngi confiance totale. Man li ma jaaxal mooy confiance bi mel ni dañ laa dëy.
Te sénégalais yi wallahi, Amadou, boo demee ba tam xarit layee leen da ngaa voyager wala sama sëriñ nee na.
Sen TV da koy direct nga naan voyage.
Wala ah.
Non.
Sen TV da koy direct de bés bi.
Du seetaan na fi, du seetaan na fi Njaay Dragon nga affaire.
Merci. Wala préfet nee na. Yaa ngi dégg.
Seen loolu Sen TV da koy direct.
Wallahi Sénégal Non, jeex na.
Événement spécial la.
Jeex na.
Sen TV daf koy direct.
Pare nañu pour direct loolu.
Waaw.
Man jël naa, ñeme naa jël naa engagement boobu.
Ñun tamit jël nañu engagement bi.
Suñu matériel, suñu drone yeeg yëpp dinañ la topp.
Loolu yëpp ay ñëw.
Ñëpp nañ ñëw.
Man maa ngi fa, ban heure la?
Sen TV da koy direct.
17 heures la.
Takkusaan la.
17 heures.
17 heures.
17 heures.
Amadou, yaa ngi nelaw.
Dañuy def ndël wala?
Yaa ngi nelaw.
Maa ngi nelaw bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di tëdd nag sama wetu jinne bi nag, sama wetu soxna si nag.
Soxna si jinne la yore.
Waaw.
Mais Kounkandé, ñaata at nga am?
Ay Benoît, noppi tuuti. Ay Benoît.
Ah,
Ñaata at nga am?
Benoît, fii Ndiaga mooy poser question, nañ ko bàyyi mu yeggale.
man am naa 37 ans.
Ah,
37.
37 kese.
Ay ca Ndiaga.
Mais Njaga Njaga, bisu tam xarit, comme Sen TV da koy direct, incha allah drone yeeg yëpp dina ko topp bu soobee Yàlla.
Ah, aywa.
Baatin bi nga xamante ne ni moom lay wax, ñeneen ñi koy weddi te ñoom tam ñuy liggéey ci baatin, jàpp ni mën nañ laa xeex ci baatin ba doo xar géej gi.
Loolu lay la sax bu ko def ci xelam.
Noonu mu ñu maatee.
Njaga.
Non, bu ko def ci xelam.
Xam nga li tax ma ne la mu ñu maa téye? Parce que maanaam tey pouvoir bi ma am nii, ñoom attanuñ ko.
Man moom gëm naa ne di nga xar géej.
Wax ma lu tax attanuñ ko. Maanaam atam daaw ba ren ñu ngi may song maanaam pour bëgg maa suul. Waaye damaa dëgër bopp. Wala ba léegi mënuñ maa suul.
Candidat yi ngay gis ñuy xëccoo réew mi, président Macky Sall, Ousmane Sonko, président Bougane ak ñooñu, koo ci gis ni mooy doon président 2024?
Muy question père bi.
Waaw, xam nga tey non, du question perdue sax.
Non, dane mooy question père bi sànq, père da ko laajoon.
Ma ni mooy question wu
Waaw, question père, waaw.
Waaw.
père bi.
Question perdue, loolu danaa ko si tontu tuuti.
Waaw.
Élection présidentielle 2024 bu jotee, son excellence dafay ñëw jaamu Yàlla oo leen ne leen yéen ñëw leen, seen réew a ngi nii. Xool leen ku leen dee ngeen jox ko ko mu gérer leen ko.
Ah, moom day bàyyi.
Jéggal leen, jox leen réew bi.
Président Macky. D'accord.
Parce que alpulaar la, deretu alpulaar mooy dox, mooy daw ci yaram bi.
Amadou, gis naa ni mës nga fay wax waxi làmb boobu ana jinne yi. Eumeu Sène la woon ak Lac de Guiers. Nga ne Eumeu Sène da koy daan ci nangami seconde. Làmb jooju ñu wëlbati, est-ce que mënuñoo wëlbati leneen? Bu dee wëlbati am na. Parce que la nga waxoon amul, waaw.
Waaw, xam nga tey yaa ngi may fàttaliku maanaam ma demee si léegi daaw ne maanaam Eumeu dana duma sa waay si 30 secondes.
Waaw.
Turu tam xarit mbaa duñu dem ci ay lëg kii wëlbateeg yooyu.
Waaye nag Eumeu Sène boo gisee maanaam ñu ëlbati combat bi, parce que dafa fexe dafa fekk ne maanaam damaa voyagé dem Nouakchott, amoon fa benn mission.
Ñu naan dañ ko wëlbateeg, dañ ko xeex.
Yóbbaale pouvoir bi. Gars yi dëpp combat bi.
Da ngay yóbbaale woon pouvoir bi.
Kounkandé. Kounkandé.
Bii mbaa doo tukki tam xarit.
Tam xarit yaa ngi fi ah.
Fii ak tam xarit mbaa doo tukki.
Fii ba tam xarit nag du ma bouger mètre ci réew mi.
Est-ce que xam nga ni
Léegi nag maa ngi xamal nit ñi nag gannaaw bi ma xottee géej ba pare danaa toog 40 jours am kenn du ma dégg, kenn du ma gis.
Kenn mënu ko wëlbati.
Ah.
Waaw.
Fooy ne?
Ginnaaw boo defee émission bi fii ba pare.
Gannaaw bi ma defee émission ba pare, su ma xottee géej gi 41 jours danaa ko tëju am kenn du ma gis.
Waaw. Waaw.
Fooy ne? Fooy ne? Fooy ne?
Non, loolu dama koy nëbbu.
Ko bëggoon nga yóbbaale ma ci.
Loolu luñ mbootoon la.
Kon day xotti géej gi ñëw Sen TV def émission soog a lëlu.
Def émission soog ak loolu 41 jours.
Danaa def émission ba pare nag ma doog a dem tëju ci nag. Yaa ngi dégg?
Mais dañ lay jiiñ ni
Eh waay.
li ngay bëgg lool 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 lool, bëgg nga ay weexalu 150 000 ak nag bu weex. Foo ko teg?
Man nag Yàlla dimbal na ma, dama laaj 150 000.
Ki nga laaj nag bu weex bi 150 000 lay jar mooy ki la partagé.
Waaw, ki partagé loolu kooku dafa am koo xamante ne mooy li ma la wax sànq rek. Man samay sarax loolu man ñi may jëflanteel yëpp si wàllu sarax, yow Fall xam nga ne yow nag du jar 150 000. Déedéet, kooku nag bu ndaw la. Waaye yow xam nga ne nag bu mag nit ki boo koy liggéey lu mag dañ koy liggéey lu mag 225 nga koy laaj wala 300 000.
Lan moo la yëngal ba nga Sénégal ni mu yaatoo, yey mbiskit ne fi, yey guro ne fi, naan boisson ne fi, nga jeg ba saag ni damay xaat géej gi? Lan moo la yëngal ba nga wax loolu? Maanaam fan la jógee mu yëngal la?
Non non, loolu waxe yu la bu wàcc ci man rek. Dañ maa branché may wax rek.
Yaa ngi doog a ñëw.
Kon dañ laa branché mbaa duñ la débranché ci diggante bi?
Branché.
Mukk ci àdduna. Dama dagg ne fii ba bésu yow ma asura du ma dagg.
Ku la branché?
Duñ la débranché.
Robinet bi dafay sotti rek di xel rek.
Ku la branché?
Yi branché gars yi rek moo ma branché.
Non, da nga ne woon sànq Yàlla day maye.
Daaw maama.
Benoît.
Da nga ne woon Yàlla day maye. Léegi kon yow dañ la branché.
Ah, sa waay bootu Yàlla mi ngi ci man di.
Ah.